Asalaamaaleykum, ziyaar ak màggal yéen ñëpp ñi di déglu ak di seetaan Kifne TV, télé ki fi nekk ubbee yéenekaay yi, fas yéene leen wax li gën a fës ci bopp xibaar yi tombé ak 30 juin di talaata. Ñu daal di wax ci libération, daal di ñuy wax explosion des cas moo fas yéene am, ndax kii di suñu njiitum réew dafa daal di enlever li nga xamante ne mooy état d'urgence ak couvre-feu. Ba tax na gannaaw bu ñu tolloo ci 108 doomu aadama yi nga xamante ne doomu jàngoro bi da leen a rey, lu ne fi nekk ci biir Dakar, lu toll ci 1000 doomu aadama dañoo amee li nga xamante ne mooy doomu jàngoro yi Covid 19. Loolu yéen kaay xëy di ñu ko xamal. Ba tax na foofu ca Thiès gis nañ lu toll ci 39 doomu aadama dañoo xëy amandoo ñoom ñëpp li nga xamante ne mooy doomu jàngoro bi. Ba tax na Réew mi quotidien daal di ñuy ñëw, daal di ñuy xamal ni Sénégal bu wattuwul ca confinement total la ñu daal di jëm. Moom yéen kay xëy daal di ñu koy xamal. Ba tax na foofu nga xamante ne mooy ca Maroc te benn daal di sénégalais daal di fay faatu, yónnee koor bi daal di xam ne ni dafa daal di xaru, ay mbokkam àndoon na ci li ñu mel. Ba tax na yéen kay di Tribune daal di jàll ak ñun wax ñu li nga xamante ne mooy guerre contre coronavirus. Suñu njiitum réew dafa daal di teg armée, def ci benn effort, dafa daal di teg armée, daal di def lenge yi nga xam ne daka jëloon pour xeex doomu jàngoroy Covid 19. Ba tax na foofu ca Yëmbal gis nañ ni lu toll ci 13 xale dañoo demoon féete ji benn anniversaire, gannaaw bañ fa naanee li nga xam ne mooy jus bisaab. Mun nañ ni ñoom ñëpp ci hôpital la ñu daal di mujj ndax feebar ba sonn. Loolu yéene kaay yi di Tribune moo xëy daal di ñu koy xamal. Direct News daal di ñëw ak ñun wax ñu ci Institut Pasteur, scandale bi nga xam ne dafa amaat foofu, nga xam ne ñu ngi wax ci wàllum li nga xam ne mooy test yi nga xam ne dafa négatif. Ba tax na yéen kaay yi xëy daal di ñuy xamal lu toll ci 66, maanaam 66 doomi marine yu ne fii ci Sénégal ak ca Côte d'Ivoire la ñu daal di testé, gis ne dañoo amee doomu jàngoroy Covid 19. Ba tax na Les Infos daal di yëkkati ay kàddu wax ci ki nga xamante ne mooy Abdoul Mbaye, daal di wax xalam moo tax moom mu daal di nekk li nga xamante ne mooy banquier. Moom yéen kaay yi daal di ñu koy xamal. Ba tax na moom yéen kaay yi daal di yëkkati kàddoom daal di wax ci ki nga xamante ne mooy décès ki yor porte parole des Tidianes yi. Loolu yi kay xëy daal di ñu koy xamal gannaaw bi nga xam ne am na nu mu meloon ak ki nga xam ne mooy suñu njiitum réew ba woon, ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Wade. Ba tax na critique yéenekaay yi daal di ñuy xamal ni bu ñu moytul ci ayu bés yi di ñëw dinañ daal di dugg ci li nga xamante ne mooy doomu jàngoroy Covid 19 bu baax a baax, gannaaw bi nga xamante ne ki ñu suñu njiitum réew dafa daal di tekki ndombal tànk yépp yi nga xam ne daf ko takkoon pour xeex li nga xamante ne mooy doomu jàngoro bi. Ba tax na yéen kay xamal ñu li nga xamante ne mooy desu de plainte bi ñu daal di def ci ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour. Populaire daal di ñëw ak ñun wax ci li nga xamante ne mooy wàllum Covid 19, daal di xamal ni suñu njiitum réew ndogal yi ñu daal di ñëw daf ñu ko bàyyee. Ba tax na sàmm li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi moo tax mu daal di ñuy bàyyil doomu jàngoro bi. Ba tax na gis nañu ca 23 mars ba ñu amee lu toll ci 79 doomu aadama yi amee doomu jàngoro bi, kenn ci suñu biir réew jotuta woon faatu. Ci la suñu njiitum réew daal di commencé woon wax waxu li nga xamante ne couvre-feu ak état d'urgence. Gannaaw nag ba mu ko daal di lay amal ba ñu eggee ci li nga xamante ne mooy 29 juin, am lu toll ci 6000 doomi aadama yi ko amee ak 683. La yéenekaay yi daal di xëy di ñuy xamal ne ci lañ daal di teggi lépp li nga xamante ne ndongal tànk la woon te fas yéene xeex doomu jàngoro Covid 19. Ba tax na yéenekaay yi ñu xamal am nañ lu toll ci 108 doomu aadama yi nga xam ne doomu jàngoro bi moo daal di leen faat. Maanaam gannaaw ba démb ca ba ñu amee li nga xamante ne mooy 105, tey ñett xëy nañ faatu, ñu am 108. Li yéenekaay yi xëy daal di ñuy xamal ki nga xam ne mooy Omar Faye, ba mu eggee gendarmerie ñaari saaku ceeb ak genn wàll daal la fa daal di indi. Ngeen daal di ñëw wax ñu ba tey ci li nga xamante ne mooy suñu njiitum réew dafa daal di démissionné wu, daal di bàyyi lépp, kenn ku nekk daal di jël responsabilité boppam pour xeexal boppam doomu jàngoro bi. Sud Quotidien daal di ñuy xamal naa ne Macky daal dina jël lépp daal di koy voilé, door génn na lépp ci biti, fas yéene ñoo bàyyi ak doomu jàngoro bi. Témoin daal di ñuy xëye daal di ñuy xamal ne bye bye état d'urgence, maanaam tàggatoo nañ ak état d'urgence ak li nga xamante ne mooy couvre-feu bi suñu njiitu réew jëloon ko xeex doomu jàngoro yi Covid 19. Source a daal di ñëw ak ñu wax xëy daal di ñuy xamal ba tey ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ak Gris, loolu combat wu doole la te war na mën a nekk li nga xamante ne dafa war a am. Gaston Mbengue fas yéene cee dox ay jéego pour loolu daal di antu. Ba tax na yéen kay daal di ñuy xamal ni nga xam ne mooy suñu njiitum réew dafa déconfiné pays bi ak li nga xamante ne mooy virus bi, daf leen daal di bàyyi kenn ku nekk nga xool noo koy daal di doxalee. Ba tax mooy installation yi nga xam ne mooy électronique yi nga xam ne dañ ko daal di valider foofu ca seen réunion yi ñi daal di am ne ci biir réew mi. Ba tax na moom li quotidien, li Le Quotidien daal di ñëw ak ñun wax ñu li nga xam ne mooy dernière.
Test de barrière yi ñu jotoon am fii ci suñu biir réew, fas yéene woon xeex doomu jàngoroy Covid 19, état daal dinay dindi lépp ndombal tànk, fas yéene ñoo bàyyeeg moom. Ba tax na Les Échos daal di ñëw wax ki nga xamante ne mooy suñu njiitum réew daf ñoo bàyyi ak doomu jàngoro bi ngir xeex li nga xamante ne mooy wàllu koom-koom bi war a dugg ci biir réew mi, ndax nee na waruta seetaan mukk benn yoon koom-koom gi di suux ndax li nga xamante ne mooy ab doomu jàngoro. Bu ko defee moom daal li mu mën mooy daal di xeex pour koom-koom bi daal di des ci biir réew mi. Loolu ëtt yéenekaay di Les Échos moo xëy daal di ñu koy xamal. Ba tax na ki nga xamante ne mooy suñu njiitum réew ba woon di maître Wade, moom daal dinay jooy ki nga xamante ne mooy xaritam bu yàgg te ñu yàggoon a ànd daal di séddoo lu bari, kooku di bay Malick Pape Malick Sy, nekk porte parole des Tidianes te daal di làqu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te woyefal suuf si kawam, xare ko ci àjjana li gën a kaw. Ñu fas yéene koo tëjee ak li nga xamante ne ñoo yor wàllum sport bi, daal di ñëw ci Barça, moom mi fas yéene daal di baisser les tensions tey ci guddi gannaaw bu mu war a jàmmaarloo ak ñi mu war a jàkkaarlool. Ba tax na moom yéene kaay daal di ñëw ci Réew mi Quotidien, daal di ñuy xamal ba tey testé nañ benn Sénégalais ci club ga mu nekk foofu ca fi nga xamante ne mooy Europe, gannaaw mu daal di positif. Loolu yéen kay xëy daal di ñu koy xamal. Ba tax na suñu làmb la ñuy jeexalee bopp xibaar yi, daal di ñuy xamal ne ba tey lu toll ci juróomi tactique ki nga xam ne mooy Tapha Tine daal dina koy am pour fas yéene nekk roi des arènes. Ba tax na ñu ngi xamal ne Pakala ak Elton loolu revanche la war a mën a doon. Li moo nekkoon li gën a fës seen bopp xibaar, tombé ak tey ci talaata 30 fan ci weeri juin. Kifne TV di leen ñaan ngeen yokku set bi ba pare ngeen daal di takk masque yi. Li moo nekkoon di gën a fës seen bopp xibaar. Wasalaam.